Mais dama ne la, gis nga guy gi na xool nu muy déglu naa ko nag si benn lii, comment dirais, loolu sax dinaa ko leeral pour adduna xam. Déglu naa ko si kii, mu ne ma man maa ne bu doonee guy gi man na ma kaa, bu doonee Sa Thiès 15 millions laa koy préparé, bu doonee, comment dirais, bu doonee guy gi 5 millions. Foofu xam nga nu mu demee, rôle boobu laa lay expliquer tey nga xam. Loolu boobu xam nga nu mu demee, n'est-ce pas? Bi may wax seex yaa ngi woon fii toog, audio bi audio la, si télé laay waxee, si seen YouTube laay waxee, ñëpp a koy adduna, ñëpp a koy seetaan. Audio la, audio bi comme li ma la wax rek, sportif warta gaaw a gis boppam, warta gaaw a mer. Audio la laa lay wax. Ma guy gi Boucher day dégganteeg seex, n'est-ce pas? Day dégganteeg man. Audio bi ma si moom laa ko dama ko lii nu mu tuddati, vocal laa ko def, vocal.
Kan nga vocal?
Boucher laa vocal si boppam. Ndax Boucher, kaay ma wax la nag, Boucher mooy ban genre nit. Boucher nit ku baax la, ku bëgg a géejawaay moo nekk noonu. Pourtant damay dégganteeg moom te day ñaan yàlla suñu borom yàlla na guy gi daan ma, moom day ñaan loolu. Wallaay lazim, billaay wallaay taala, sama bàmmeel laa toog. Te pourtant damay dégganteeg moom.
Pourtant ñu ngi koy jiiñ lu ne.
Waaw, ñu ngi koy giñ lu ne, moom laa expliqué nii. Barki salaatil fatiha, chaque jour bu ne ma chaque jour saa bu déggee de danaan ma man faralu ma la. Guy gi laay ñaan yàlla na ko yàlla suñu borom may ndam. Kon kooku di wax loolu bëgg na géejawaay.
Moom Boucher.
Bëgg na gosam, moom Boucher.
Boucher kenn la ci géejawaay.
Is xamal ma la expliqué.
Kenn la ci géejawaay.
Kon liñ koy waxal yépp, wallaay lazim, man bu ko defoon dama naan la hee moo ko def.
Amul, dëgg la.
Wallaay lazim, man du ma ëllëg bu ma deewee.
Mais audio bi nan la demee, yow lan nga?
Voilà, déglu rek, dinaa ñëw si audio bi, loolu jarul yàkkamti. Bu ma deewee ëllëg, bu ma deewee ëllëg, man du ma naafeq, du ma waxal nit ki lu mu deful wala may aggraver leneen. Non, li nga ma wan rek laay xam. Yaa may dégg, bi may déggante moom day ñaan naan yàlla na la guy gi naan, te pourtant si dëggam la ne dama ko koy nangul. Moo tax ma ne sportif warta gaaw a gis boppam, warta gaaw a mer. Bi ma audio bi, dama audio bi, non, dama audio di waxtaan noonu après moom moo bu ma juumalee kii.
Boucher.
Non, avant Boucher, keneen ki ku Abdou Diouf jël vocal ne ma yow guy gi bu la jàppee dina la duma, dina la daan. Ma ne ko kooku ragal la, du jël sama avance. Boobu lekkagul, non, boobu taxawagul. Léegi ma ne ni seex toog ni, ma ne ko seex ba xam nga combat bi day taxaw, mu ne ma ne ko ndax gan gi daa gaaw a siisu, daa gaaw a gis boppam rek. Ma téye vocal bi, vocal une minute di teg la.
Mais loo ci wax?
Li ma si wax kay defal nank dina ñëw.
Aca bismillah.
Bul yàkkamti si loolu. Gis nga audio bi, bi ma waxee ma ne ka man maa wax loolu si audio bi. Boobu combat bi taxawagul, mooy maanaam mooy meb bi rek. Meb bi dama koy yor nank. Ma wax audio bi ne nii gis ngeen maanaam guy gi. Ma tagg ko foofu, mën naa bëre, macha allah, nangam nangam, tagg ko moom lu mu mane. Mais gis nga après bi ma paree si audio bi, ma ne nekk nag man maa ko man, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre.
Ëpp gàllaaj.
Non, teer rek, maa ngi ñëw, teer rek. Maa ko ëpp ga, non, gàllaaj waxuma ko gàllaaj, dama ne ko foofu bu amulee sens maa ko fa ëpp. Ndax waxuma ko maa ko ëpp gàllaaj, yàlla suñu borom rek kaa xam ko am gàllaaj. Isa ma la expliqué, ma tàgg nekk yow sa tànk yi baaxul. Maa ko waxoon loolu ndax lépp bëgg combat, ndax boo xoolee sama combat ak Sa Thiès noonu loon foobeel. Sa Thiès nangu la bëre ak man. Kon il faut man ma xam naa ne moom si su mande day jël combat bi.
Mais man.
Audio booboo tax nag tey nag combat bi taxaw.
Waa dëgg la, léegi man li ma jaaxal.
Te Te pourtant Ketchup lu combat bi taxaw moom.
Lu nekk la ci dégg.
Lu ne la si dégg. Te pourtant moom moo siisu jël combat bi. Noonu la demee nag, damay leeral rek pour mu leer.
Waa li nga leeral leer na, mais man li ma jaaxal, da ngay par des fois da ngay mepp nga jàpp jën boo xam ne yow soo moyul yow yaa mujjee génn gaal gi ba ko fa.
Voilà. Non, loolu mënta ne.
Ay siig.
Non, ay déglul.
Est-ce que guy gi du siig ci yow?
Non, mënta doon siig na xamul tax. Guy gi champion la, ndaanaan la, mën naa bëre lépp, nangul nàkk, mais na ma nangul xam ne maa gën a naqaree bëreel si mbëri. Ndax looy bëgg def si kaw si bëre laa, loo si bëgg def sa tànka wee fu mu jógee dinaa xam yow loo bëgg a def.
Yow jaar nga si équipe, jaar nga équipe nationale, n'est-ce pas? Bu ma juumulee.
Li ngay wax xam naa ko bu baax.
Voilà, man loo bëgg a def si làmb xam naa ko. Bu ma toogee di seetaan mbër laa la wax. Bu jàppee dama naan ko kele bi lay def te loolu lay def. Kon loolu boo mënta bëre doo ko xam.
Waaw.
Guy gi mënta def dara si bëre ba jaaxal ma. Yow xam nga ni sax Laasana yow maa dàq bëre guy gi, yow xool loolu xam nga ko.
Ah.
Non, xam nga ka.
Noo ko dàqee bëre?
Non, bokkuñu.
Wax leen, wax leen.
Daan kum daanu.
Non, suñuy bëre ñoo bokkul. Daanuma kum daanul.
Yow olympien nga.
Xam nga lu ma la expliqué, moom daanu, maanaam moom daan na ñoo xam ne man daanu ma leen. Mais bëri yee bokkul. Man lu may def day wóor. Boo xam ne lii xeex la. Xeex bu jaar yoon. Tey garde bi normal dox si kaw. Defagu ko, nañu waxante dëgg. Nii rek lay def, nii nii.
Yow mos ngaa def loolu?
Man.
Waaw.
Xoolal samay combat. Bu may xeex. Man ak Brise de Mer bi may xeex ak moom. Gis nga li ma ko def. Dooruma ay combat maanaam ay lii, man bu may xeex damay xam lu may xeex, lii nii laay xeexee.